Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Sénégal moo ma gënal sama bopp, maanaam mën naa sacrifier sama bopp ngir Sénégal daal di jëm si kanam. Kàdduy Ousmane Sonko la si nemmeeku tuuru bi nga xam ne nag doon na ko amal. Waaye nag boobee nemmeeku tuur nag gis nañ fa ay mbir yu fa xew si ab oto boo xam ne nag jot nañ ay xibaar kana nag oto kii di Sadikh Top la. Boobee oto nag ay gendarmerie nag ñoo daal di koy mbëkk mbëkk bu métte métte métti, ba tax sax nag ñu gis ay vidéo sax yooyee gendarmerie ñu ne nag dañ doon gàllankoor li nga xam ne nag mooy nemmeeku tuuru président Ousmane Sonko bi nga xam ne nag mu ngi koy amal. Mu nekk mbir mu doy waar moo xam ne nag mu ngi am. Beneen xibaar, ab accident nag boo xam ne nag ma ngi am si côté Kaolack, ba nga xam ne nag ñetti doomu aadama sax daal di nañ si ñàkk seen bakkan. Mu nekk mbir mu doy waar boo xam ne nag wax nañ ko ne 50 personnes yoo xam ne tegal na sax daal di nañ si blessé ginnaaw accident yi nga xam ne moo ngi doon am fii nii nag. Beneen accident bu am tey, mu nekk mbir mu doy waar. Di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi. Jaa ngeen jëf, si yeneen xibaar dinañ ñëw gën leen ko toppal.